Barakaatuhu. Fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim di kuréel gi lëkkale mboolem daayira yu Serigne Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, muy daayira yi ci Sénégal ak daayira yi nekk bitim réew. Communication bu fédération bi ñi ngi fii ci Daaru Salaam Bokki Barga tey jii altine le 13 décembre 2021. Ñi ngi nii nag ci biir tool yi, mu mel ne waxtu wi ñu wax ak yéen nag liggéey bi moom fi mu toll mooy wàllum roñ ngooñ mi moo ci des. Ñi ngi nii nag taxaw ak Serigne Abo Souhaïbou Mbacké moom Serigne Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, waaye Serigne Abo moo jiite commission relation extérieure ak intérieure ci fédération bi. Serigne Abo Mbacké Balla, ñi ngi lay ziyaar bu baax te di la jox sa wàccuwaay, di sàkku ci yow ay kàddu. Gis nga mbooloo mi, taalibe yi ak soppe yi ni ñu wuysee ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi jox na ko fédération bi ngir mu yaataloon woote bi, ba tey jii nga gis mbooloo mi ni ñu ñëwee Mbacké Balla fii ci biir tool yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëriñ Maam Gor, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar mbokki taalibe bi yëpp, képp koo xam ne si rek ñëw nga ci liggéey bi rek ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi, ñu leen jox seen wàccuwaay bu baax, di leen siyaare, di kontaan lool nag tey sant ci liggéey bii nga xam ne si sëriñ Sidim sëriñ Abdou Lahad moo ko jox sëriñ Amsatu, mu yëgal ko sëriñ Moustapha, mu yaatal ko ci biir taalibe yi yëpp. Taalibe yi nag buñ koy wax mooy li jokkale taalibe yi, muy fédération Sahadatul Mouridina xidmati Sayxul Xadim. Ñëpp teew, ku ci ne xam ne mbir mi sa mbir la, nga ñëw fii ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi rek. Ba ku ne gis ne wàccuwaay yi fi li fi nekk ren, ñëpp xam nañ ne néewu fi woon daaw. Loolu nag kon ak jëm ca kanam rek la. Loolee sant Yàlla bu baax, di ñaanal sëriñ Moustapha am sëriñ Abdou Lahad, suñu borom yàggal ko fi, mu yàgg ñoo sant, ñu yàgg koo jëfe, ba lépp loo xam ne sant na ko mboolem fédération bi rek ñu daan ko jekk ko ba mu jébbal ko na mu ko bëggee ci barkeb sëriñ bi.
Jërëjëf sëriñ Abo Souhaïbou Mbacké, moom lañ doon jàkkaar lool di teewlu noonu ay kàddoom. Sëriñ Abo nag mooy président commission relation extérieure intérieure ci fédération bi. Sëriñ Abo, commission relation extérieure intérieure bi nga jiite, yan kàddu ngay dolliwaat mbooleem daayira yi ñi féete ci bitim réew ak intérieur bi, ñi féete mbooleem ci biir réew mi ci fédération bi nga xam ne ndigalul sëriñ bi la, te yow wàllu woowu fédération bi teg la ci kanam nga yore ko, ñuy saytu mbooleem daayira yi war a dugg ci fédération bi ak membre yi fu ñu mën a nekk, dox diggante fédération bi ak daayira yi?
Waaw, jërëjëf sëriñ Maam Gor. Ci fànn gi nga xam ne ci leen féete ci fédération, muy relation extérieure ak intérieure, te ñu ne ñun ñoo féete ca bopp ba, toppal topp toftalante ak sëriñ Muntaxa ak yow mii sëriñ Maam Góor ak ñeneen.